Waaye français nan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamuuri cere bi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, dellu siwaat nañu di leen nuyu, di leen ziyaara ak fu ngeen man di nekk ci biir réew mi ak bitim réew tey safoo seen chaîne bi. Di ko doore ci soppe yi nekk ci kippaango gi nekk ci Facebook bi, te mooy ñiy safoo Xam Sam Réew TV. Kippaango la gu nekk ci Facebook bi, nga képp koo xamante ni bëgg nga cee tàbbi, boo ko sàkkoo ñu tàbbal la ca. Ñii safoo Xam Sam Réew TV nag ci wolof lañ ko bind. Jamono yi gis naa bokk yu bari yuy sàkku ñu tàbbal leen ci, ba tàbbal nañ leen ci. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ziyaare kippaango ga nekk Amérique muy support Xam Sam Réew, Sëriñ Bamba Mbeng ak Sëriñ Basiru Fall ñoom. Waaye di nuyu ko ziyaara kippaango gi di sàmm sunu mbatit, di jébbal ziyaara bi Ablaye Cissé sa wolof. Di nuyu ak ziyaara cosaanu Sénégal, moom it kippaango la gu am solo gu yëngu ci mboor. Nuy jébbal nuyoo beeg ziyaara bi Baye Cheikh Awa Balla Gaye ngir mu jottali nu ko mbokk yëpp. Di nuyu ak ziyaara waa kippaango ak daara Sëriñ Moussa Ka, Cheikh Abdoul Ahad Ka ak mbokk yi yëpp. Di nuyu ak ziyaara Sëñ Maxtar Akim, di koo xamante ni bii sëtu Lat Joor la, waaye gis naa ni li ñuy def ñor na ko lool lool lool. Fu mu toll mu ngi jokkoo ak nun di rafetlu li nga xamante ni ñoo ngi koy def. Kon Sëñ Maxtar Akim ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Noonu itam lañ koy defee Sëñ Abdou Aziz Ndiaye, moom it di sëtub Lat Joor, waaye di ko xër ci nun. Fu mu toll mu ngi jokkoo ak ñun di rafetlu liggéey bi. Di ziyaare sànjañse yi nga xamante ni ñoo nekk ci YouTube bi ak Facebook bi, ñoom it di njañse te mooy di commentaire. Xam naa bari na ci mbokk yoo xamante ni bii nag am nañu ay laaj yiñ may yónnee, waaye ma di leen may sàkku ci ñoom rek nañ ñu topp, ndax li ñuy laaj lépp dana leer ci pàcc yi di épisode yi. Kon li ñuy wax naan ab film bu ko nit ki seetaanee te seetaanoo ko, bu la ko nettalee dootu saf xorom. Waaye yéen it laaj yi ngeen di laaj yépp tontu yaa ngi ci pàcc yi ñëw, muy épisode yi ñëw. Mbokk yi, àndoon nañu ak yéen ba ci juróomeelu pàcc bi di juróomi cinquième épisode ci xew-xew bi nga xamante ni bii xewoon na Kajoor, jafe-jafe fal Damel ginnaaw bi nga xamante ni bii Birima Ngone Latiir saay na ci atum 1860, 1860. Kajoor toog diir bu yàgg boo xamante ni amuñu damel, ñi bëgg a falu bari, ba ñu amoon ñett la wax, ñeenteel ba di Linguère Debba Sukka nga xamante ni bi ñuy tàggoog yéen ci juróomeelu pàcc bi, wax nañ leen ni ndaje ma ñu mujjoon a daje mu ngi doon sàkku ni Faidherbe bu falma. Ndaje moomu amoon ci juróom-ñaari fan ci weeru février, mu wax ko ci teewaayu jàmburi Kajoor yi ni nag Su ma Faidherbe bu tànnee ngir bëgg maa fal, képp koo xamante ni àndoo ca, na nga xamante ni sa bakkan nañ ci xottu nen. Foofu it am na lu mu fi bëgg a leeral, ndax Kajoor jamono Lat Joor ni mu mel ak tubaab yi, li ma doon wax ni am na laaj yu ñu ma doon laaj di wax ni lu tax waa Kajoor di dellu ci tubaab yi, dellu ci Faidherbe di ko wax mu tànnal leen ab dameel. May xam le ni jamono jooju jàmm rek moo dox diggante Kajoor ak tubaab yi. Booba xeexaguñu, jàmm rek moo dox seen diggante. Ba gis nga Faidherbe mu ngi doon sàkku ci dameel Birima Ngone Latiir ay traité, ñetti traité wala traité boo xamante ni danañu am ñetti poste yu ñu tabax ci wetu géej gi ngir mën faa jaarale seen télégraphe boobu. Kon jamono jooju ñi ngi doon diisoo ak tubaab yi, jàmm doxoon seen diggante. Kon ginnaaw daje boobu nga xamante ni bii daje nañ ko te Linguère Debbo Sukka wala Issa Tend waxoon ci wax ju réy jooju, doonoon ay menaces. Jamono jooju nag kenn ci lawax yi muy Makoddu delluwaat na Bawol, daje fa ak noonam bi nga xamante ni bii noonoog yàgg na, te moom it muy lawax bu bëgg a falu dameel di Teeñ ci Yaasin Ngoone Dégén. Xeex nañu ca Ngol. Fekk na tubaab yi doon nañu jàppale Teeñ ci Yaasin Ngoone Dégén ci ay ngànnaay yu ñu ko doon jàppale ñoom français yi. Waaye bi nga xamante ni bii Makoddu am na ndam, 6 fan ci weeru février, moom Makoddu wax na Faidherbe 6 fan gannaaw ba, muy 12 fan ci weeru février atum 1860, le 12 février 1860. Makoddu ni Faidherbe: man doonoon naa teeñ ca Bawol, te it dinaa falu dameel ci Kajoor. Bu ma faloo itam nag, digg yi nga xamante ni mooy diggu seenu digg ak Kajoor, da nga xamante ni wàññi woon nañ ko ba mu ngi yem ci Gànjool ci gee wet, geneen wet gi Jandeer. Loolu bu ma faloo dinaa ko nangu, waaye nag bëgg naa toog ak yow. Makoddu mooy wax ak Faidherbe ngir nu waxtaan ci li ngay sàkku muy traité yi, ngir seen ñetti poste yooyu nga xamante ni traité yi yaa ngi ko doon sàkku ci Damel Birima Ngone Latiir. Bëgg naa maag yow nag nu toog ngir waxtaan ci lu jëm ci traité yooyu. Ci 14 fan ci weeru février, naari tracé yi ñooñ Makoddu jokkoon nañu ak ñoom, bëgg ñu yëngal ngir tubaab yi bàyyi leen xel. Jamono ji nga xamante ni bii jafe-jafe bi am, muy crise bi am Kajoor, la Faidherbe mi ngi ci pexe ngir saafara ko. Jamono jooj nag ñooñ Makoddu ci la ñu jokkoo ak naari tracé yi ngir ñu yëngal dal ci kaw tubaab yi. Bi Faidherbe bu yëgee loolu, ci la bind ab leetar yónnee ko jàmburi Kajoor yi fal. Ca leetar ba mu nga leen di wax ni leen: yéen jàmburi Kajoor yii de, yéen a ñëwoon ci man ci ay jamono ci gannaaw ni xëccoo bi am Naa ci wax ngir tànnal leen benn ci lawax yi koy xëccoo. Xamaloon ma it ni ma lawax bi may tànn mooy doon lawax bi jur jàmm ci Kajoor. Ba ngeen ma ko waxee it, dama leen koo delloowaat ni leen dem leen ngeen waxtaan ci seen biir, ngeen seet ki leen doy ngeen tànn ko. Waaye it nag ñeewoon naa leen tànn bi moom na gaaw, ndax bëgg naa Dameel falu ba traité bii nga xamante ni bii yitte woon naa ko ñu taxaw ci. Loolu waxoon naa leen ko ni leen dem leen tànnal seen bopp, waaye daal bu mu yàggati na ngeen fexe ba mu gaaw. Jamono yooyu nag tiitaange yi tubaab yi amoon ci naari tracé yooyu nga xamante ni lëkkaloo nañu ak ñooñ ma koddu ba tiitaloon tubaab yi, mbir ma dal na. Jamono jooju nag ci la Faidherbe bu xalaat ni moom kat daa war a gaaw ci candidature Linguère Debbo Sukka, gaaral ko waa Kajoor, ndax ñetti la wax yële wóoluwu ci kenn. Debbo Sukka mii daal la gis ni mooy ki nga xamante ni su ko Kajoor falee def ko dameel, jàmm dana am ba xeex du am ci Kajoor wala Bawol. Ci noonu bi mu xalaatee loolu, bind na ab leetar ci 16 ci weeru février, di ca xoqatal wala di ca tiital Silmaxa Jeng mi nga xamante ni bii ay ñoñam ca diggu Jolof ak Fuuta song nañu fa gannaaw ba ñu lëkkaloog naar yi ak tukulóor yi ba lël fa alali jàmbur. Mu bind nag leetar bu tàng Silmaxa Jeng, te mooy Tanoor Fatim Kurangoy, xoqatal ko, tiital ko, menacé ko ca biir leetar ba. Mu ne nag lam ci jublu mooy fexe ba Silmaxa Jeng maandu ci mbirum Kajoor. Moom sax jàpp na ni leetar boobu xoqatal gim ci jublu ngir xoqatal Silmaxa Jeng ngir mu maandu ci mbirum Kajoor, xam na ni leetar ba du ko jural dara. Ñaari fan ginnaaw leetar boobu, ci 18 ci weeru février atum 1860, commandant bi nekkoon Gorée di Pinet-Laprade, nga xam ni mujjoon na doon gouverneur gannaaw bi ñu fi jëlee Faidherbe bu moo ko wuutu, moo xeexoon ak Tafsir Maba Jaxu Ba ca xare Paoskoto ba. Jamono ñooju commandant la nekk Gorée. Moom Pinet-Laprade moomu, commandant bi nekk Gorée, sàkku woon na ci waa Jandeer. Waa Jandeer googu nga xamante ni Faidherbe bu waajaloon na leen, jox leen ay ngànnaay ngir ci weeru décembre wi ñu dal ci kaw Damel. Xam ngeen ni jamono jooju Damel a ngi ci tawat, muy Damel Birima Ngóone Latiir.
Ci weer woowu sax waxoon nañ ci ni ci la faatu, waaye loola wérut. Ba weer wa dee, ba weeru janvier wa teru, ca 11 fan ci la faatu. Kon nga gis tubaab yi ñoom jaxase rek la ñuy def ngir samp seen nguur, muy li ñuy wax ñoom diviser pour régner. Jamono yi nga xamante ni bi Damel Birima Ngoone Latiir a ngi ci tawat, ndeke Faidherbe bu ngemb na waa Jandeer, jox leen ay ngànnaay ngir ñu songu Damel ci weeru décembre wi. Te loola ñaar ci la ñetti la wax yii bëgg a falu, tubaab yi waxoon nañoo ak ñoom ba ñu noppi ànd ak waa Jandeer ci weeru décembre wi ngir dal ci kaw Damel. Muy ñaari la wax yii di Majoojo Dégén Koddu, nga xamante ni bii moom waa bëj gànnaar ga féete Ndar ànd nañoon ak moom ci loolu, ak ci Yaasin Ngoone Dégén mi nga xamante ni bii moom Pinet-Laprade ak waa Gorée ñoom ñoo ko dar façon ko yéenee dooleel moo Majoojo Dégén ak waa Jandeer ngir ñu dal ci kaw Damel. Léegi nag ci 18 ci weeru février woowu ci la Pinet-Laprade wax waa Jandeer ni leen loolu yi ngeen naroon bàyyi leen ko. Léegi daal dameel bu yees bu ñu fal nu ngeen ko nungul ak palam topp ci gannaawam. Waaye ci bis boobu di 18 ci weeru février, Silmaxa Jeng di Tanoor Fatim Kura Ngay Jeng, ñu di ko wooyee Silmaxa Jeng, moom mi nga xamante ni bii jamono yooyu jàpp na ni mooy kilifa ak Jolof, ndax moo fal wala moo fexe ba Buurba Jolof ba fa nekk falu. Mën nañu wax it mooy commandant en chef ci kuréelu xare ya fa nekk. Bu doon ci tubaab yi ñu ni mooy commandant en chef troupe ñu nekk Jolof. Moom moomu nga xamante ni bii itam moo taxaw ngir bëgg aar Kajoor wala bëgg aar néegu géej ba pal gi ndammeel gi du génn ci seeni loxo, ndax mooy allié, maanaam moo lëkkaloog Linguère Debba Suka bi nga xamante ni ba baayam Damel Maysa Tend Joor di doon dameelu Kajoor, moom Tanor Fatim Kuranguy moo doon jëwriñ njigéen. Kon bind na moom Silmaxa Jang ab leetar ngir tontu Faidherbe. Ca biir leetar ba ma ngi koy wax ni ko: yow kilifa gii di gouverneur Faidherbe, bul bàyyi mukk Jolof ak Kajoor ñu mel ni gétt gu amul ab sàmm, ndax gétt gu amul ab sàmm kat bu ay gaynde dalee ci seen kaw mën na leen a fat. Jamono jooju moom wóolu na dooleem ba ni daal mooy aar Jolof ak Kajoor, ndax ba léegi ci xelam rek mi ngi jàpp ni bis dana ñëw Kajoor ak Jolof mu boole leen ñu nekk benn. Ci noonu nag Ci la Silmaxa Jang waaje ngir ñëw jàppale jaami géej gi, ñoom ñi nga xamante ni ànd nañu ak la wax bii di Linguère Debbo Sukka. Mbokk yi, liñ ma mayoon ci waxtu day mat na. Silmaxa Jang waaj na ngir dugg ci Kajoor ngir jàppale géej gi, rawatina Linguère Debbo Sukka. Kon da ngeen may topp ci juróom-ñaareelu pàcc bi, ñi rekk lay demee maag yéen ba mbirum Kajoor mii di jeex, ndax mbir mu gudd la, mbir mu kiimaane la itam. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaax ngeen abonné ci seen chaîne bi rek, di bëgg vidéo yi, di ko séddale, muy di ko partagé. Gis naa ni Cheikh Makhtar Hakim Diop mi ngi ciy def liggéey bu rëy rëy rëy, di jël vidéo yi di ko séddale ci ay kippaango yu bare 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 bare. Noonu itam la ko Saa Wolof Ablaye Cissé di defe. Kon mbokk yi laaj rek, topp leen ma, li ngeen di laaj lépp mu ngi ci pàcc yi ñëw di épisode yi. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci juróom-ñaareelu pàcc bi.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën lem de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.